أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam, ci shara bi ñu koy shara.
عنوان على الفضل، وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إنجزتني عن مديحي
Mbokk yi, bii mooy bindu 42 bi, numéro 42 ci bind yi nga xam ne ci la ñuy shara téere Buluuxul Maraam. Jeexal nañ bunt biñ nekkoon muy baabul masxi alal xuffayn. Tey ñu tàmbali beneen bunt, muy buntu bi nga xam ne ci lay waxee lu aju ci yàq njàpp. Moo tax mu ne baabu nawaqidil wudu. Buntu bii day leeral yi nga xam ne mooy yàq njàpp. Xam ngeen de njàpp, boo jàppoo ba pare léegi laab nga. Dafa am nag ay mbir yoo xam ne boo ko defee sa laab googu day yàqu, moom lañ naan am tojle. Bu ko defee njàpp ma yàqu na, danga war a dem jàpp jiwaat. Mu njëkk cee indi xadis bi nga xam ne Anas ibn Malik radiyallahu anhu moo ko soloo. Mu ne an Anas ibn Malikin radiyallahu anhu qaal: kaana asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ala ahdihi yantaziruuna al-ishaa xatta taxfiqa ru'uusuhum summa yusalluuna wala yatawadda'uun. Axrajahu Abu Daawud wa saxaxahu Daara Qutni wa asluhu fi Muslim. Xadis bi al imaam Ibnu Xajar andi ko muy xadisu Anas ibnu Malik. Anas mi dafa taqoo woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba moom lañ daan wooyee xaadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy kii liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa wax ne kaana asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi nekkoon nañ ala ahdihi ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yantadiruuna al isha, di xaar julli gee, xatta taxfiqa ru'usuhum, ba ñuy gëmmentu ba seen bopp yi di jeng noonu. Ku gëmmentu bay nelaw nelaw yu xaw a woyof noonu, sa bopp bi jengee ka ñëw, nga gis mu mel ne kuy jayaxu. Nee na noonu lañ daan def, maanaam daanañ nelaw ba bay jayaxu. Summa yusalluun, ñu daal di jóg di julli, wala yatawadda'uun, te duñu jàpp. Maanaam daal nit daana toog fi mu toog di xaar gee gi ba nelaw fi nelaw yoo xam ne day àgg ba di jayaxu sax, te teewul bu imaam bi ñëwee rek dañuy jóg julli te duñ dem di yeesalaat seen jàpp.
Mu ne axrajahu Abu Daawud, xadis bi al imam Abu Daawud génnee na ko, wa saxahu Daara Qutni, al imam ad Daara Qutni wéral ko. Al imam Daara Qutni mi ci borom xam-xam yi gën a mag ci xam-xamu xadis la bokk. Bari na ci ay taalif, te it ay waxam ci xam-xamu xadis moom ci wax yi gën a fonk lay bokk, ndax dafa xamoon li ñuy tuddee wàllu illa. Moo tax sax taalif na ci ab téere bu tudd al ilal. Dafa xam lool xadis, moo tax ñaare moom bu wéraleeb xadis, xadis booba maanaam lam ca wax day dëgër lool. Ndiki noonu bu dee ne da koo wérale di, ndax dafa xam lool ñi solo xadis yi. Mu ne wa asluhu fi Muslim, xadis bi nag cosaanam mi ngi ci Muslim. Nim ñëwee ci Muslim, Qataada dafa wax ne dégg naa Anas muy wax ne kaana asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yanaamuun, saxaaba yi dañ daan nelaw, summa yusalluun wala yatawadda'uun, ñu daal di julli te duñu jàpp. Kii riwaaya muy Shu'ba daa di wax Qataada ne ko ndax yaa ko dégg ci Anas? Mu ne ko eey wallah, mooy waawow, maa ko dégg ci Anas. Xadis bi xadis bu wér la, comme noonu mu nekkee noonu ci Saxiix Muslim. Al imam Ibnu Hajar bu ko neexoon indi xadis bi nekk Saxiix Muslim, bu ko defee boobu mooy gën a wér. Waaye li tax mu indi riwaaya bii nga xam ne mooy riwaayatu Abi Daawud mooy lii mu ci dolli xatta taxfiqa ru'usuhum, mooy di nelaw bay jayaxu. Kon wan ne nelaw yooya weesu na rek maanaam gëmmentu goo xam ne maanaam nelaw yi say àggagoo ci nelaw, waaye nelaw la moom, dañ doon nelaw bay jayaxu. Waaye nag da nga ci yëg ne yi nag àggagul woon ci nelaw yu xóot ba nit ki du xam ba xam moom bu tojle woon dana ko yëg wala du ko yëg. Xam ngeen ne nelaw yi ko toog di xaar julli bokkut ak nelaw yi nag ka dem nag tëri sàngoo am mbàjjam kële, moom ay nelawam moo gën a xóot. Moo tax boo ñëwoon ci néeg bi mën nga fee yuuxu sax te du ko yëg, lu ne mën na fee xew léeg-léeg te du ko yëg. Amaa kee toog ca sàppe ga moom di nelaw, ay nelawam du xóote noonu. Moo tax boo waxoon sax mu yëg ko, niki noonu moom ci boppam bu fekkoon ne génnee na dara li ci gën a bari da ko yëg. Xadis bi lan moo tax al imam Ibnu Hajar andi ko ci buntu bi, muy buntu bi nga xam ne da ciy leeral yi yàq njàpp? Mooy dalaa bëgg a wan ne nelaw day du yàq njàpp bu dee ne nelaw yu woyof la, maanaam bu dee ne nelaw yu woyof la, kooku du yàq njàpp. Amaa nag bu dee nelaw yu diis, mooy comme ki nga xam ne bu tëddee guddi ni muy nelawee, nga xam ne nelaw bay gént, wala boog nelaw yoo xam ne nit sax mën naa nekk sa wet di coow di kii ñii di dugg ki génn yépp te doo ci yëg dara, mooy nelaw yu diis a diis, yooyu moom day yàq njàpp. Wax jooju mooy wax ji nga xam ne moom lañ jàpp ne moo gën a dëgër ci bunt bi. Boroom xam-xam yi nag dañoo wuute ci masala yi, wuute bu metti. Ñenn ci ñoom dañ ne nelaw moom day yàq njàpp, moo xam yan xeetu nelaw la, yu diis ak yu ñàkk diis, maanaam nelaw nga rek sam njàpp yàqu na. Ñooñu liy seen tegtal mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al aynu wikaau sah fa man naama fal yatawadda. Nee na bët mooy kubéeru ginnaaw gi, mooy kubéer gi moo koy takk. Loolu mooy fii yaa ngi xoole ànd ak sa sago moom, ñaare foofa day tëju, balaa dara génn day fekk yëg nga ko ba doo ko génnee, boo ko bëggut a génnee. Waaye nag bu fekkee nag nelaw nga moom, kubéer gi ubbeeku na, wala boog bu doon ne lu ñuy fas la, fas wa rocceeku na. Xam nga ne kii nelaw moom yëgatul, te ñaare booy nelaw da ngay bàyyindiku yépp rek day ànd di bàyyindiku. Loolooy tax mbir ma mën a dara mën caa génn te doo ko yëg. Looloo tax lu gën a bari kiy nelaw moo gën a yomb ci mu génnee dara ci ku nelawul, parce que kiy nelaw moom yépp day bàyyindiku bu baax. Mu ne nag ku nelaw na jàpp. Ñooñu kon dégg ci loolu ni kon nelaw ci boppam moom day yàq njàpp.
Moo xam nelaw yu diis la, moo xam yu diisul, ndax li mu wax ne ku nelaw rek na jàpp. Am ñeneen ñu ne nelaw moom dadul yàq njàpp complètement, moo xam yu diis yi, moo xam yu diisul yi. Yooyu ñooñu ci xadis bii la ñuy sukkandiku, ne saxaaba yi daanañ nelaw di xaar gee, di nelaw ba waxtu julli jot, ñu daal di jóg rek julli ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te duñ jàpp. Niki noonu bokk na ci li ci ñëw beneen xadis boo xam ne xadisu Anas la, mu ne laqad ra'aytu asxaaba rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yuqaduuna lissalaa hatta inni la asma'u li ahadihim gatitan summa yusalluuna wala yatawadda'uun. Xadis boobu al imam Daaraqutni moo ko génnee, mu ne gis naa saxaaba yi ñu leen di yee ci julli, maanaam dañ doon xaar julli bay nelaw ba àgg ci ñu leen di yee naan leen jóg leen julli. Nee na damay dégg sax ñenn ñi di xaran, nee na ñu jóg julli te duñ jàpp. Kon ñiy wax ni nelaw moom du yàq njàpp, moo xam foor na moo xam foorul, ci xadis yooyu la ñuy sukkandiku. Jeneen wax ji moo di ne dafa am ay nelaw yu yàq njàpp, am ay nelaw yu dul yàq njàpp. Maanaam jëmmi nelaw nekkul ne moo yàq njàpp, waaye nag nelaw sabab la ci li yàq njàpp mën a génn. Léegi ñi dañoo xool yan nelaw mooy yi nga xam ne bu amee lay yàq njàpp mën naa génn te kiy nelaw du ko yëg, ak yan nelaw mooy yi nga xam ne bu amee lay yàq njàpp bu génnoon kiy nelaw dana ko yëg. Jooju wax mooy wax ji nga xam ne li ëpp ci boroom xam-xam yi moom lañ wax, moo di ni jëmmi nelaw ci boppam yàqul njàpp, waaye dafa am leneen lu yàq njàpp loo xam ne ñaare moo ki nelaw yu diis ñooy ànd, moo ki nelaw ñooy ànd. Léegi nag ñuy xool yan nelaw mooy yi nga xam ne yooyu yàq njàpp mën na cee xew te boroom du ko yëg. Foofu nag ñooñu wax ne nelaw moom du yàq njàpp waaye liy ànd ak li yàq njàpp, foofu ñoom it ñu wuute waat ci yan nelaw la. Yan nelaw mooy yi nga xam ne li yàq njàpp mën naa ñëw te du ko yëg. Ñenn ñi ne loolu mooy nelaw yi ku tëdd, comme lu mel ne alxanafiya loolu lañ wax, ngirum imam Abu Xanifa. Ñoom dañ ne nelaw yi ku tëdd kooku moom day yàq njàpp, moo xam tuuti na moo xam bari na, ndax boo xasee tëdd rek maam mbir mi moom day gaaw a génn, day bàyyi ndiku. Waaye ñu ne nelaw yi ku toog kooku du yàq njàpp, moo xam bari na moo xam tuuti na. Am ci ñoom ñu ne nelaw yi kiy yàq njàpp, nelaw yi yàq njàpp mooy nelaw yu xóot, nelaw yu xóot. Amaa nelaw yoo xam ne xóotul lool, yooyu du yàq njàpp, moo xam nit ki dafa tëdd, moo xam dafa toog, moo xam dafa taxaw. Maanaam nelaw yoo xam ne daal xóotul, maanaam nelaw yu woyof la, loolu du yàq njàpp. Moo xam nag guddi dafa gudd, moo xam dafa gàtt, du yàq njàpp, comme que daal woyof na. Ñu ne luy màndargam ne woyof na mooy moom ci boppam bu fekkoon ne tojle na dana ko yëg, dana ko xam, maanaam bu dara génnoon ci moom dana ko xam. Xam nga ne nelaw yi nga xam ne ki koy nelaw bu dara génnee ci moom mu xam ko, booba kon nelaw yi diisul lool, ñu ne nelaw yooyu yàqul njàpp. Waaye ñu ne bu àggee woon ba nga xam ne moom bu dara génnee du yëg ne dara génn na, boobaa yooye nelaw yàq na njàpp, moo xam waa ji dafa toog, moo xam dafa tëdd, moo xam dafa taxaw. Jooju wax moom la al imam Malik wax. Jooju wax nag moom lañ jàpp ne mooy ji gën a dëgër, moo di ne kon nelaw kañ lay yàq njàpp mooy bu fekkee ne dafa doon nelaw yu diis ak nu mën a ñëwee nag, donte dangaa toog mbaa nga tëdd mbaa nga taxaw, waaye bu dee nelaw yu diis la daal ba nga xam ne moom boo fi tojle woon doo ko yëg, yooyu nelaw yàq na njàpp. Bu fekkee ne nag àggul foofu yàqul njàpp. Ndax wax jooju ci la ñuy mën a dajalee xadiis yi yépp. Ña wax ne nelaw day yàq njàpp totalement dañoo jël yenn xadiis bàyyi ci des, ñi wax ne du yàq njàpp totalement dañoo jël yenn yi bàyyi ci des. Ji wax ji nag ci nga mën a dajalee xadiis yépp. Xadiis Safwaan ibn Asal bi njëkkoon a jël ca beneen buntu ba, bi mu waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu daan digal bu ñuy tukki ñuy bañ a summi suñuy seng, mooy dalli bot yi, lu dul ci janaaba.
Walakin min gaayatin wa bawlin wa nawm. Waaye bu dee ne dañoo jóge ci wanag wa wala ñu tuur ndox wala ay nelaw, yooyu moom mën nañuy massage kaw daal seen. Kon foofa tudd na fa nelaw, ñu xam ne kon nelaw day yàq njàpp. Xadis bii ñu jàng tey day wane ne kon nelaw yàqul njàpp. Boo dajalee ñaari xadis yi da ngay xam yan nelaw mooy yàq njàpp ak yan nelaw moo dul yàq njàpp. Ci ngay xamee ne nelaw yi yàq njàpp mooy nelaw yu diis yi nga xam ne day àgg ci boroom du xam ne lii génn na ci moom. Waaye nelaw yi nga xam ne nag àggul foofa, yooye moom yàqul njàpp, yooye yàqul njàpp. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ jàpp ne moo gën a dëgër ci masala bi, moo di ne daal heure boo yëgee ne say nelaw moom diis na ba bu toj te amoon, bu tojle amoon, doo xam ba xam tojle nga am déet, loola moom demal jàppiwaat. Waaye bu fekkee ne àggul foofu, mooy nelaw yi nga xam ne ñaara ñi faral di xaar ci sàppe yeeg yooyu wala xutba beeg yooyu, xutba yi léeg-léeg bu xawee yàgg da ngay gis nit di jaayaxu nii, nelaw yu ndaw ndawaan yooyu nga xam ne nit ki mi ngi nelaw waaye daanaka mi ngi yëg lu ko daloon da koy yëg, yooyu nelaw moom yàqul njàpp. Kon foofu la ñuy yem tey, incha allah buñ ñëwaatee jël ñaareelu xadis bi ci bunt bi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي، في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل، وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم، تلقه حقا وبالحق نزل. اطرح الدنيا فمن عاداتها تخفض العالي وتعلي من سفل. عيشة الراغب في تحصيلها عيشة الجاهل فيها أو أقل. كم جهول بات فيها مكثرا، وعليم بات منها فعل.